Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Gën a fës ci xët yu njëkkee.
Waaw soxna Fatima, li nga xam ne nag moom lañ koy en tout cas njëkkee ci li nga xam ne nag moom la ñu tànnal suñu mbokk internet yi ci xëtu njëkku yéen kay yi, dañ koy tàmbaleek li nga xam ne moom mooy Walf Quotidien. Yow dañoo fasal seen xët bu njëkk, ñu ne fële ca cité Faysal, boo moytul nag ab xeex ci wàllum yoon dina fa am ci diggante ak état ak ñi nga xam ne nag ñoo fa dëkkee. Fasal nañu itam li nga xam ne mooy port autonome bu Dakar ak nag li nga xam ne nag ñoom ñooy, soxna Fatima, transitaire. Ay kàddu yoo xam ne daal yëkkati nañ ko jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu naataango yi. Nee nañ nag kii di Abdoulaye Lo nee na chiffre yi nga xam ne ANSD moom la joxe, maanaam wax ne daal seeni performance dafa wàcce, nee na loolu moom moo am. Wante it nee na sax am na activité yoo xam ne, soxna Fatima, dañ ko délocaliser, dañ ko yóbbu fa nga xam ne moom mooy Gambie. Pape Faye di ab transporteur logistique, moom nag di wax ne it contournement marchandise yi étrangères yi nga xam ne kon dañuy contourner, du jaar port Sénégal di ko yóbbu feneen, loolu day baisser seen activité ba li nga xam ne moom mooy 20%. Loolu nag day juwaat lool li nga xam ne kon, soxna Fatima, kii di DG bu port Waly Diouf Bodiang wax na ko bu yàggul, soxna Fatima.
Alors ñu daal di jàll ci L'éveil, mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy rencontre boobule ak le ministre du commerce ak li nga xamante ni moom mooy les boulangeries. Xam nañ ni que dañ doon waaj a décréter benn grève, waaye ba grève boobule mujj nañ ci dellu ginnaaw ba nga xamante ni daal di nañu waxtaan ba trouver ay solution. L'éveil également ñëw ci ñun ci li nga xamante ni moom mooy discours contraire ci li nga xamante ni moom mooy aux bonnes mœurs ki nga xamante ni moom mooy Ardo Gningue daal di woon ko génne, mu nekkoon ay kàddu yu ñàkk teggin wala yu amul worma. Moom nag daal dinañ koy placer en garde à vue. L'éveil ba tey rek mu ngi ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy les classements des 500 premières entreprises ci Afrique. Ñu ne nag li nga xamante ni moom mooy Sonatel, Senelec, Vivo Energy Sénégal, Total Energy, ñoom daal dinañu bokk ci loo boobule jëm ci les 500 premières entreprises d'Afrique.
Waaw, beneen bi yéene kaay critique lay doon, soxna Fatima. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk waxtaan bi nga xam ne gouvernement bi seqoon nañ ko liggéeykat yi, muy syndicat yi. Ñu ne fi mu nekk nii nag gouvernement bu Sonko mu ngi daal xool di ay pexeek naka daal lay def ak, soxna Fatima, ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yooyu. Journal bi nag di wax ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéeykat yi, donte sax la ñuy laaj loo xam ne lu légitime la, il faut que nag ñu jéem a en tout cas trouver benn entente, il faut que ñu jéem a kon xool li ñuy def ba trouver pacte boobu nga xam ne, soxna Fatima, nguur gi pour en tout cas proposé na leen ko ngir nag ñu mën koo amal pour signer ko balaa ñuy dem li nga xam ne moom mooy premier mai bi nga xam ne ci la ñuy amal seeni cahier de doléance. Fësal nañu itam ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye, nekkoon fi nag ministre, waaye nekkoon nit nekk goro ci ki fi nekkoon njiitu réew Macky Sall. Moom nag gannaaw bi mu bëggee génn réew mi, soxna Fatima, dañ ko lankal kon interdiction de sortie de territoire.
Alors ñu daal di yéeg ci kaw Rewmi Quotidien, mu ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy coopération judiciaire entre le Sénégal ak le Maroc. Lu toll ci 299 sénégalais daal di nañ leen détenir foofu loolu ca Maroc. Nee nañ nag ci li nga xamante ni moom mooy 299 sénégalais yooyu, am na ñi nga xamante ni moom mooy 38 condamné. Ñoom nag dañuy sàkku rek ñu daal di leen transférer, andi leen fii ci seen réew Sénégal. Les députés actuellement, les députés ña nga foofu rek pour examiner boobule loi ni ki tey jii. Réew mi Quotidien di xamal ni kii di Macky Sall, di njiitum réew ba woon fii di Sénégal, nee nañ moom daal concerné wul li nga xamante ni moom mooy coopération judiciaire boobule. Réew mi également ñëw nag ñun ci li nga xamante ni moom mooy xew-xew bu aéroport international bu Blaise Diagne, mooy kii di Mansour Faye, ñu daal di koy tere rek mu daal di génn fa nga xamante ni moom mooy territoire national du Sénégal.
Waaw, beneen bi yéen kaay, soxna Fatima, Le Soleil la. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk mbirum complément alimentaire, muy nag yoo xam ne, soxna Fatima, dañ koy faral di jël ngir nag mottali yenn ci ay ferñeent yoo xam ne day manqué ci organisme bi. Wante nag dañoo gis ne dafa am benn en tout cas publicité mensongère boo xam ne da cee am, maanaam ñoo xam ne dañ cee wax yoo xam ne sax amul, soxna Fatima. Ki nga xam ne sax mooy professeur Serigne Oumar Sarr, di pharmacien bu agrégé en chimie, di wax nag ne yooyu la complément alimentaire daal, soxna Fatima, li nga xam ne da koy yokk ci yaram moom mooy nga am ay manqué manqué lu jëm ci wàllu ñam yi wala sax ci li nga xam ne mooy Sa yaram ci yaram bi, soxna Fatima, ci boppam. Wante daal ñu xam ne daal ne yooyu la complément alimentaire, soxna Fatima, li nga xam ne daal mooy wax lu dul dëgg ca ndox dul dëgg bëri na ca. Ñëwaat nañu ci relation Sénégal ak Maroc ak nag li nga xam ne moom mooy seen coopération bu exemplaire boo xam ne kon lii di journal Le Soleil dikk na ca ci jamono joo xam ne nag bu suba tey jii fële ci Assemblée nationale, ñi nga xam ne ñooy député Sénégal ñu ngi fay nekk nag ngir jàngat li nga xam ne mooy loi boobu nga xam ne nag mooy permettre Sénégal ak kii di Maroc di mën a weccante ay détenus, soxna Fatima.
Alors Point Actu loolu la fësal ci xëtam bu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy weccante ay détenus ci diggante li nga xamante ni moom mooy Sénégal ak Maroc. Point Actu duñu xamal ni que ni nag lu ci toll ci 300 Sénégalais daal di nañu nekk foofule ca ay prison yu nekk ca Maroc. Donc kii di Boubacar Seye bokk ci Horizon Sans Frontières ma ngay xamle ni boobule opération wala boobule coopération dañ ko gën a war a yaatal jëm ci ay yeneen réew ñi nga xamante ni ay jàpp nañ ni que ay doomu sénégalais war nañ fa mën a nekk. Waaye également Boubacar Seye wax na sax nee na ñu ngi xaarandi li nga xamante ni fii mooy Sénégal nekk pays hydrocarbure, ñu ngi xaarandi sax ay migrants daal di ñëw fi nga xamante ni moom mooy le Sénégal.
Beneen bi yéen kay, soxna Fatima, Sud Quotidien lay doon. Ñu fësal nag seen xët wu njëkk Guy Marius Sagna mi nga xam ne nag mu ngi wax ci li nga xam ne nag mooy, soxna Fatima, précarité, maanaam daal ay situation yoo xam ne yu doy waar yu ñuy faral di nemmeeku ci lii di organe de presse yi, média yi, te nag ñu koy subir di nag les reporters. Loolu nag kii di Guy Marius Sagna, gannaaw convention des jeunes reporters ba mu ca àddoo, moom it génn na addu ci xam le ne daal, soxna Fatima, ñi nga xam ne ñooy reporters yooyu la ñu war a taxaw lañ jàppale leen. Wante it fasal nañu prise en charge bu dialyse fii ci Sénégal, ñu ne muy nag ab pratique boo xam ne, soxna Fatima, am na ay jafe-jafe.
Ñu daal di yéeg ci kaw L'Observateur, moom nag mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom la pôle judiciaire financier kii di Farba Ngom, moom nag ak ay ñoñom daal di nañu déposé waat une nouvelle caution ni ki démb. Requête boobu nag daañ nañ koy adressé ak agent judiciaire de l'État, donc ni ki démb ak li nga xamante ni moom mooy ay avocat wam jëm ci le dossier des 31 milliards de francs CFA ak li nga xamante ni moom mooy stratégie jëm ci wàllum caution boobule. Alors L'Observateur ñëw nag ñun également ci li ki nga xamante ni moom mooy Marème Faye Sall, nekkoon fi première dame fii ci Sénégal. Moom nag dafa mer ba futu ci li nga xamante ni moom la ñu aaye wala dakkal li nga xamante ni moom mooy pour génn territoire national jëm ci magam bu góor bi di Mansour Faye, di li nga xamante ni moom mooy maire bu Saint-Louis.
Enquête yéen kaay daa fësal ci xëtam bu njëkk, soxna Fatima, ñoo xam ne dañuy def politique waaye nekkit ay business man. Ñu gis ne daal loolu, soxna Fatima, dina faral di jur li nga xam ne moom mooy en tout cas ay gàllankoor ci ñi nga xam ne kon ñooy homme d'affaires yooyu. Fësal nañu itam li nga xam ne, soxna Fatima, moom mooy ay expulsion, maanaam dàq ba ñuy dàq ay migrants ba fële nga xam ne moom mooy réew Mauritanie, te sax ñu ne suñuy naataango ay sénégalais bokk nañ ca. Muy nag situation boo xam ne kon bu doy waar la, soxna Fatima.
Alors ñu daal di yéeg ci kaw Le Républicain, mu ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci ki nga xamante ni moom mooy Mansour Faye bu ñu bloqué foofulee ca aéroport international bu Blaise Diagne, ginnaaw ba nga xamante ni dafa doon waaj dem fa nga xamante ni moom mooy Jidda. Ñu daal di dem ci li nga xamante ni mooy Mimi Touré. Moom nag lu mu wax rek mooy ma ngay jaajëfal bu baax a baax, di encourager vivement la nga xamante ni moom mooy autorité yu yees yi, di leen wax nag ñu dem ba jusqu'au bout ci li nga xamante ni moom mooy la reddition des comptes.
Tribune yéen kay daa fësal ci xëtam bu njëkk ñu ne nag situation économique réew mi, soxna Fatima, jéggi na dayoo fi mu nekk nii. Ñu ne sax li nga xam ne moom mooy koor gi, wante itam carrément suñu mbokku chrétien yi sax lii di seeraayu dëkk bi laal na ko bu baax a baax, ndax nag ay njëg yu yéeg loolu sax tax na ba ñu ne togg yi ñuy togg si kër yi sax du ko taxa demee noonu, ak it njëg yi nga xam ne mooy njëgu fruits ak légumes yi nga xam ne sax, soxna Fatima, lañ doon jar dafa yokk. Wante it ki nga xam ne moom mooy activiste bii di Ardo Gningue, ñu nag teg ko loxo fi mu nekk nii, mu ngi ca garde à vue, gannaaw nag ñu ne ay kàddu yoo xam ne daal da ko yëkkati te dëppoowul ak li nga xam ne mooy aaday suñu réew, soxna Fatima.
Alors ñu daal di koy jeexal ci li nga xamante ni moom mooy Le Peuple Quotidien, mu ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci ki nga xamante ni moom mooy Tahirou Sarr bi nga xamante ni actuellement mu ngi foofu ca Ndungu Sine. Lu ñu xamle rek li nga xamante ni moom mooy population yu nekk Yoff ak li nga xamante ni moom mooy lu ko wër rek, ñoom nag ak lébu yi, ñoom nag dañoo taxaw temm rek pour daal di xeex ñu wàcc kii di Tahirou Sarr. Alors lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom moo nekk ci boppu yéenekaay yi.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.